Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di ñëw ak yéen ci xaajub 145, 145, ci jotaay bi nga xam ne dañu ciy jéem a leeral ci wolof sunu kem kattan téereb Minanul Baaqil Qadim fi siirati Cheikh al Xadim, Cheikh Mouhamadul Bachir bindu ko ci dunduk sëriñ bi. Xaajub tey bii nag nu amaat tawfiqi di ko enregistré fii ci Madinatul Munawwara, dëkkub soppeb Sëriñ Tuubaa ba mu doon liggéeyal di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fii ci Madina lañuy defe xaaj bii tey, di talaata jii di 8 fan ci weeru Rabiu Thani, di rakk ji gàmmu, tolloog 30 fan ci weeru septembre 2025. Kon noo ngi ñaanal ñëpp njëggalug Yàlla ak yërmandeem, di ñaanal ñëpp tawfiq ci barkeb sang bu tedd bi di boroom dëkk bi nga xam ne Sëñ Tuubaa waxoon na ñi dëkk ak moom ne leen texe ngeen ci dëkk gi ngeen dëkk ak moom, yéen waa Madina, ak nekk gi mu nekk ci seen wet. Kon sant leen Yàlla. Fuztum bi kawni ibni abdillahi jaarakumu wa kawnikum xawlahu faltaxmadu samada. Kon alhamdulillahi rabbil alamin. Xaaj bi nu génn mi ngi yemoon ci fi Sëriñ Bachir di waxe ne sëñ bi mi wax boroomam ne ko fegal na ko yëfi ku xelam neexut. Mu ne yëfi dof maanaam, mu ne mooy nag def lu warut rek, def lu warut, def lu warut ak njariñ nga sànk ko ci lu amul njariñ. Nee na Sëñ Tuubaa loolu mucc na ci, léppam njariñ la. Daf ne woon lam anxu maa lam yu firi, lu ma jëm mukk ci lu amul njariñ ak loo xam ne du jariñ. Sëriñ Bachiru ne wa ajallul manaafici dunyawiyati al anfaasu wal awqaat, yashkuru mawlaahu ala annahu lam yudayic nafsan wala waqtan fi ma lam yuxlaq lah. Nee na njariñ yi ci gën a màgg, njariñ yi àdduna yi ci gën a màgg mooy nooyi ak waxtu yi, noo yi ngay noy yow ak waxtu yii di dem. Nee na loolu mooy njariñ li ëpp solo ci àdduna, mooy li gën a gànjaru, li ëpp solo ci doomu aadama, njariñ lu mu am. Nee na Sëñ Tuubaa kon mi ngi sant Yàlla ci moom sànkul genn noo wala wenn waxtu ci loo xam ne taxutoon ñu bind ko. Te li tax ñu bind ko mooy li tax ñu bind ñëpp mooy jaamu Yàlla. Nee na Sëñ Tuubaa sànkul genn noo wala wenn waxtu jëme ci lu dul loola, léppam da koo jëme ci jaamu Yàlla boroomam tabaaraka wa taala, ay liggéeyal yonente bi nga xam ne da koy jaamoo Yàlla ba tey. Mu ne loolu nag mooy njëlbeenu ak cantam ci takkaayoo ga. Dafa wax ne, mu wax ne wajjahtu wajhi lahu bi shukri, ba fa bayit wayam. Nee na day sant boroomam ci jëmam ci moom Yàlla, sa cantu jëf aku melo nekki nga xam danga ko jànge noonu ci bind yi ni mu koy indee rek, da nga gise ne Sëñ Tuubaa noonu lay sant boroomam. Nee na muy sant boroomam it ci liggéeyal gi muy liggéeyal yonente bi. Loolu it xéewal la ko jàppe, xeer gi ko Yàlla xiir defal ko tawfiq mu doon liggéeykatub yonente bi di ko liggéeyal, loolu it mu ciy sant Yàlla. Waaye junju na nag melaw liggéey wa ca la mu wax ne liman ataana bi mafrudin wa masnuni. Kon njaal beenu liggéeyal gëm koy liggéeyal moom sallallahu alayhi wa sallam mooy topp sunnaam. Bu ca noppee nag tasaare ngëneelam, maanaam wax ngëneelu yonente bi di ko tagg, waaye topp sunnaam maanaam lépp lu yonente bi indi mu dundal loola te mooy sharia. Loola it ñëpp war nañoo xam ne moo jiitu woon ci liggéeyub Sëñ Tuubaa. Tasaare ngëneelam nag mooy di wax ak mbaaxam ak kaweel téereb Yàlla bi, téereb Yàlla bi de Alquran, nga xam ne yonente bi moo ko indi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kaweel Alquran, yëkkati ko ci di ko taxawee ci jàng Ak di ko dundal. Ku ne xam na la Sëñ Tuubaa def ci alquran. Mboolem sunna yonent bi itam noonu la ca taxawee, dundal sunna lépp rek mu taxawal ko. Ku dem jaaram gis jumaa ja ba mu fay nekk la ko taxawaloon, te booba moom kër ga daanaka ay baraag ki sàkketa ki seng la. Digle Jumaay Tuubaa ji dajale woon ab lim bàyyi fi, dajale woon ab lim ngir jumaa ji maanaam ba mu mel nii mu mel. Kon loolu dara gënu ko mën a tegtale ne liggéeyal ga mu liggéeyal yonent bi la ci jiitu mooy topp sunnaam. Liggéeyal kon alquran ak mboolem sunna yi Sëñ Tuubaa taxawee ci noonu. Jumaa yooyu ñu tudd commentaire la buñ ci def, waaye nekkul ci téere bi. Ñu dellu ci téere bi kon. Mu ne lii lépp nag dalay wan rek ne sëñ Bachir dalay wan ne la gën a yey ca lañ koy liggéeyale moom yonent bi mooy dëppook moom ci mboolem la mu bëggoon nekk ca, te mooy la nga xam ne da koo indi jële ko ci boromam. Képp kuy bëgg yonent bi di ko liggéeyal, ñëpp lañ war a xam mooy foofu lañ war a tàmbalee, bañ a wuuteeg yonent bi ci dara. Na mu indi la mu indi jële ko ci Yàlla daal, ñu toppe ko noona, nekke ca noona. Loolu mooy la jiitu ci liggéey bi. Sëñ Bachiru ne loolu nag nekk na ci cant ci jëf yi, da ko tudd ngir bàkk boroomam, tàgg ko ci loolu mu ko defal. Sëñ Tuubaa ne zintul qasaida lil wahaabi ashkuruhu biha wali qaada ma qad faaqa madnuni. Man rafetal naa ay qasaid, bind naa ko qasaid yu taaru ngir Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy Wahhaab, koo xam ne du dañ mukk di maye. Ma koy sant ca xasaayid yooyu, Yàlla moom mi nag wommatal na ma lu kawe samay njort. La ma doon séentu defal na ma ko ba defal ma la ma séentu wut. Sëñ Bachiru ne Sëñ Tuubaa tàmbali nag ci joxe wërteef yi xalimaam ak làmmiñam, ndax jëf yi ñooy meññanti xaal yi, te bokk na ci yi gën a kawe ci jëf yi jëfi loxo ak làmmiñ. Kon bu yoree xalimaam di bind di wax ci làmmiñam, kon yooyu dara jiituwu ko ci jëfi cant. Nee na mu tàmbali nag gannaaw boo xam ne lim na lim gu ci gépp tënk nag, nga xam da koo tënk gàttal ko xéewal yu kawe yépp ci moom, jóge ci boroom subhaana, ci wàllu xam Yàlla, mushahada, topp Yàlla, dëppoog Yàlla, du wuuteeg Yàlla ci dara, ak gërëm Yàlla ak jaamu Yàlla, yooyu yépp Yàlla defal ko ci tawfiq, mu ci sant boroomam. Kon boo doon tënk loolu lépp rek mooy xuluusul ibadatil xaq, jaamu Yàlla dëgg gu sell daal, gu sell gu dara raxut. Loolu mooy moom ci la Sëñ Tuubaa nekkoon. Mu ne yii nag mooy ngëneeli bakkan yi ak mbiri maanaa yi. Yii mooy yi nga xam ne moom rekk a am solo, jaam bi nekke ko boroomam, topp ko, dëppook moom, du wuteeg moom ci dara, gërëm ko te di ko jaamu. Mu ne yooyu yi mu wax ak yooyu yi mu lim, yooyu mooy yi ëpp solo ci nit ci melawoo ko. Mboolem nii mu ko limee, jaam bu ci taxawee nii, jaam bu ci taxawee nii, jaam boobu mooy yayoo maqaamam jege Yàlla fa boroomam ca arrafiqul a'la. Li ñuy wax xejj, jaam bu boole yii moo ko yayoo nag. Te Sëñ Tuubaa boole na ko. Kon Sëñ Muntaxaa doon wax na xejju boroomam la, xejju boroomam la, leer na naññ fii. Sëñ Bachir na léegi nag moom Sëñ Tuubaa mi ngi sant boroomam ci la nga xam ne danga ko jàng ca loolee, ak la nga xam ne ànd na ak moom ci ndimbal lu ñu yëg, ak karaama yu feeñ, ak may Yàlla yu xotti baax yooyu ko Yàlla defal ci karaama yeeg yu xotti baax ak ndimbal yi, mu cay sant boromam. Ca la wéy ca jamono ak li mu toll, ak la nga xam ne sunu borom wuññil na ko ko mu janoog moom ci lim jëm. May yi ko Yàllay defal, Yàlla wuññil ko ko ci lañu jëm lépp, mu cay sant boromam. Kon mi ngi sant Yàlla ci li weesu, di ko sant ci lii mu toll, di ko sant ca la mu jëm loo xam ne ñëwagut. Jamono yi mu koy wax boobu moom Sëñ Tuubaa ñëwagut, waaye sunu borom wuññil na ko ko. Te defe naa ñun ñii mujj ñëw Janoo nañu ko lu bari ca may yooya, te kanam lay jëm incha allahu taala. Sëñ Bachiru ne sëñ Tuubaa ne an naafiin qaadirin barrin raditu huna wa jaadali bi azizin minhu madnuuni, bare ci xasida garum naa. Mu ne Yàlla mi aji jariñ ji di aji namm ji, Yàlla mi aji jariñ ji di aji namm ji di ko baax, Yàlla gërëm naa ko fii, gërëm naa Yàlla moom yi nga xam ne jariñul kese la, boroom kattan la, ku baax la. Yàlla moom yi nag meloom yooyu tax na may na ma lu jafe loo xam ne ku ko am nay ca doo bëgg sax ko xam lu ndax lu jafe la. Mu ne naajaytuhu mustaxiitan wa huwa du karamin wa qablu anqada dal waadi wa dannuuni. Déeyaale naag moom Yàlla, may xàttali ko ci moom, di ko ñaan mu xàttali ma, te moom kat ku baax la. Ba muy wax xasida gi ma ngi ca géej ga, mu ne Yàlla boroomu baax la, te la ma jiitu xettali woon na boroom xurwa ak boroom jën wa, te mooy Sayyiduna Muusa ak Sayyiduna Yunus. Sayyiduna Muusa keroog ba mu àndeek taalibeem ya, Firawna ak soldaaram yu am doole ya di leen dàq, ñu ñëw ba sës ci géej gi, géej gaa ne ci seen kanam, mënuñoo jàll, te buñ wëlbatikoo soldaar yaa ngi ci seen gannaaw di ñëw, te fuñ leen fekk fa la ñu yem. Taalibeem ya jaaxle ne woo ne inna la mudrakun, danañ ñu dab de. Muusaa ne leen kalla inna ma'i rabbi sayahdin, Yàlla ngi ànd ak man te dana ma wanu yoon. Ca la ko sunu borom wax yu mu jël yat wa dóor ko ci géej gi, mu xar def aw yoon, mook taalibe ñuy jaar ca ba jàll. Firawna ñoom ba ñu ñëwee gis yoon wa, ñoom ñuy jéem a jàll, bañ jàllee ba ka mujj ci ñoom dugg rek, sunu borom boolewaat géej gi na meloon labal leen. Mu ne ko yow mi defaloon Muusa loolu xettali ko, Muusa jàll nañ ba mucc ñoom, yow mi xettali woon Muusa maa ngi lay ñaan nga xettali ma. Xettali woon nga Yunus itam, Sayyidina Yunus moom itam dafa duggoon ca géej ga, jën wa wan na ko, mu boole lëndëmu guddi gi, lëndëmu géej gi, lëndëmu jën wi. Fanaada fi zulumaati an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. Sunu borom xettali ko, génne ko ca jën wa, mu dundaat. Mu ne kon xettali woon nga ñooñi, kon maa ngi lay ñaan ma leen nga xettali ma. Loolu lañ doon sara ci lii mu wax ne wa qablu anqada zal waadi wa dunnuuni, sëñ Bachiru di ci indi xasida ga rum naa, Sëriñ Tuubaa di ci sant boromam. Kon xaaj bi ñu tënk ko fi jox lan daje ci bi ci topp incha allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.